Xurum Xaax.
Xurum Xaax, waaw, Xurum Xaax, waaw.
Léegi pourquoi nga tànn loolu? Da nga ko tànn pour ñaax sa bopp ci dëgg, pour soññ sa bopp ci taxaw ci dëgg ba tey, wala lan moo la traversé woon la tête ba nga tànn?
Waaw, déjà pour ñu dellu si rek, dafa am lu bëri lu may wax Sénégalais yi. Que man waxuma kenn man nitu dëgg laa. Damaa bëgg nekk nitu dëgg. Te loolu gis nga.
Comme ni nga bëgg na doon jullit.
Waaw, damaa bëgg nekk musulman. Damaa bëgg nekk dëgg-dëgg taaliba Cheikh Tidiane. Damaa bëgg nekk nitu dëgg. Donc ñun Waa nitu dëgg.
Aspiration.
Grand Lay Ba, xam nga, Tidiane Sané, Lamine Sonko, xam nga, Ousseynou Dieng. Ñun dañoo bëgg nekk ay nitu dëgg.
Dëgg la.
Donc on tire vers la perfection. Parce que fii kenn rek lañ xam ni moom nitu dëgg la bu wér. Mooy prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Absolument.
Donc ñun nag dañ kooku mooy suñu référence. Te ko ku koy rey da ngay jëm a mel ni moom. Léegi nitu dëgg, li ko créé, li ko indi, mooy man j'étais rappeur. En étant rappeur, dama doon animé si benn rajo. Bi may animé si rajo bi, après ma dégg may animé rap. En même temps may animé rap. Bi may animé rap Top FM, di def benn émission boo xam ni par guddi laa ko doon def. Invité naa fa ku ne. Wax yàgg na de. Mooy première émission yi nga xam ne moom la ay ñoom Cheikh Omar Diagne def ci rajo. Boobu kenn xamu leen.
Walaay, kenn xamu leen.
Ay Adama Mbuub bu ànd sàmm jikko yi. Ay professeur Tunkara mi.
Bii ndeysaan.
Ministre Bamba Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na Yàlla yërëm.
C'est-à-dire invité naa commissaire Keita mi. Mais loolu dafa yàgg. Ma invité fa ay nit yoo xam ne dama naan guddi gi, rappeurs yi dañ daan déglu ñu waxtaane Sénégal.
Dëgg la.
Ñu tuddee ko Fël fu ne.
Fël fu ne.
Fël fu ne. Léegi nag émission bi mu nekk émission boo xamante ni dañ ci doon wax problème mu sénégalais yi. Bu ñu ñëwee dañ ciy jàng. Man émission yi loolu foofu laa jàng lu bëree bëri ci Sénégal. Émission yooyu ndax ñi may invité fi ñuy yóbbu débat bi quoi. Ay Alioune Ndiaye bu 2S bi doon def grand rendez-vous, invité naa ko foofu. Donc alors léegi bi ñuy def émission boobu, bon, man dama mus a invité rap Y'en a marre foofu. Ma dégg dañ doon xëy benn jour ma dégg Y'en a marre, Y'en a marre. 2011, parce que man maa ngi commencé ci rajo bi 2009.
Yàgg na.
Waaw, léegi 2009 ñu dem ba 2011, ma dégg Y'en a marre, Y'en a marre, Y'en a marre. Ñu ne ay rappeur kër gi, xamoon naa kër gi étant rappeur. Ñu ne dañoo créé benn mouvement bu tudd Y'en a marre. Alors bon, ma dégg ko, ma jékki-jékki dégg dañ leen arrêté, dañ doon def xaw ma benn marche jóge Rufisque di ñëw, seen première arrestation yi ñu leen arrêté woon. Alors ma invité Thiat ak Fou Malade. Bi ñu ñëwee toog, ñu waxtaan, ma ñu expliqué ñu lan mooy Y'en a marre ak conception Y'en a marre. Jour boobu la adhéré Y'en a marre.
Ndeysaan.
Bi ñu toogee ci naa ne man de gars yi, bis bi ni tey adhéré naa si Y'en a marre, parce que ñii li ñuy xeex ni c'est très noble. Parce que ñun en étant rappeur ak ay animateurs dañu doon wax rek lii baaxul, fii am nañ problème mu ndox, fii am na lii, lii baaxul. Mais Y'en a marre dafa ñëw ni activisme nañ def acte ñun. Donc activiste man maa ngi ko xamee si Y'en a marre. Ma adhéré Y'en a marre. Après nag ànd ak Y'en a marre. Bi ma demee ba dem ba gisatuma sama bopp si Y'en a marre, ma bàyyi Y'en a marre, mais maa ngi doon continuer def sama animation. Léegi bi ma ko def animation yi, après ñu dawal tuuti jeune Colobane yi. Après loolu maa ngi 2013, 2014, jeune Colobane yi ñu ci coowal Y'en a marre yeeg bi ñuy validé candidature Abdoulaye Wade ak ni ñu leen jàppoon tëj leen ci kaso beeg jiñ leen ni ñoom ñoo rey police Fodé Ndiaye ak yooyu. Ñu ci doon def ay démarches nag. Man ma commencé woon nag en étant animateur, mooy dem di ci dox, di def ay enquête, di laajte. Xam nga damaa xawoon a sob nag. Léegi ma dem ba xam ni jeune Colobane dañ leen jàpp, tëjee leen loo xam ne ñoom defuñ dara, parce que ñëpp a daje woon Obélix. Donc ñoom mënuñu, parce que dañoo dëkk Colobane rek, ñoom ñoo rey policier bi Fodé Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm. Alors loolu ma créé lii nag. Bi ma commencé def démarche yi, ma ne nag léegi jeune Colobane nañ leen seeti nag, dañ leen war a seeti, parce que ni ñu tëjee Karim Wade mu nekk détenu politique ngeen koy seeti, jeune Colobane noonu lañ nekkee détenu politique. Ma wax ko si rajo bi nag. Léegi ma joxe rendez-vous Rebeuss, ne gars yi nañ uti permis, bu ñu xëyee, bu ñu demee tribunal uti permis, ñu jubali Rebeuss. Ndekete rajo bi Sénégal yëpp a ngi koy déglu. Ma xëy def ko buntu Rebeuss fees teel teel teel, ñi ñu uti ay permis, ñu dem di seeti jeune Colobane. Léegi bi ñu duggee nag seeti leen ba pare, ma gis leen ñu waxtaan ak ñi bëri ñoo xam ne xaw ma leen woon, ñu fekk ma fa. Bi ma génnee Rebeuss rek, journaliste yi taxaw sama kanam, presse bi, y avait la presse, xam nga. Bon, ñu wax, après ñu laaj ma, ma expliqué leen, ne leen lii ay jeunes Colobane lañ, nangam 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 nangam, fekk Colobane ñëpp màbb nañ ñëw ànd ak ñun ci visite bi. Presse bi may wax, ñu ne dañoo créé point de presse ci buntu Rebeuss, police ñëw nañu coppet yóbbu. Boobu mooy sama première arrestation 2014. Ñu arrêté ñu, ñu foog nañuy jaaxal, gars yi defee nañu. Nii la demee. Loolu mooy sama premier dugg Rebeuss.
Mais sa premier dugg Rebeuss boobu, ñu taxaw fa tuuti 5 minutes. Lan moo la marqué woon? Ndax nee nga c'est la première fois. Xalaatoo woon ne dina kii Saliou baal ñu waay ci wax ji. Sa premier dugg Rebeuss, xaaroo ko woon, mais lan moo la ci gën a marqué ba nga duggee?
Waaw, c'est-à-dire xam nga Rebeuss, bi ma duggee Rebeuss.
La première fois.
Avec dama gis jeune Colobane yi.
Génnaat après ci la ñu arrêté, ñu dugg. Bi ñu duggee, en fait foofu laa doon ñëw, c'est-à-dire foofu nag lañ créé Nitu Dëgg bi ngay laajte nii, ndax yéemu, ndax gis lu ma musul gis, ndax xalaatu mu woon ni Sénégal am na ñuy dund lii nii.
Muy lan?
Torture. Parce que dañu maison de correction la. Xam nga, détention kërëb kërëb, ma gis administration pénitentiaire amuñu matuwaay yu mat, amuñu benn matériel bu doy. Ñu dénk leen plus de ay milliers de milliers de personnes. Ñoom seen jëm bopp nekkuñ ci sécurité, ñi ñu tëj tamit, ñoom tamit nekkuñ ci sécurité, nekk ci condition yoo xam ni ku yoroo sa ginaar sax yow doo bëgg mu nekk ci condition yooyu. Mais ma ñëw fekk ay mbir yu doy waar ba pare ma duggante nit ñi, déggu leen seeni cas, ay cas yoo xam ne ku ne woon Sénégal am na lu mel ni du ma ko gëm. Ndekete àdduna baa ngi toj biir Sénégal ci prison yi. Loolu man mënu ma koon xalaat. Fekk ñu ngi ma jàpp ak benn frère yàgg yàgg ma sëy, moom tamit les membres du mouvement Nitu Dëgg ñoo créé foofu, maa ngi moom tax ñoo créé Nitu Dëgg en fait ci biir kaso bi. Ñu ne gàpp gis ay koo xam ni Saliou Thioune, koo xamante ni dañ doon dafa am ay boy yu doon agressé benn naar, nangu portable am, jam ko, naar bi décédé. Police topp trace portable yi, fekk leen ñuy naan café ci waa ji Saliou Thioune, ñu jàpp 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 leen, jàppale Saliou Thioune, yóbbu ko prison. Ay mbokkam gisuñu ko, xamuñu fu mu ne. Mu nekkoon waa gin gi neew la woon, nekkoon Dakar di jaay café. Ñu tëj ko ci kaso bi presque 11 ans. Mu dem ba xel mi dem, ñu koy dóor, mu fàtte turam, ñu koy dóor ba bët benn bët bi tuuru. C'est-à-dire yooyu quoi, avec yoo xam ni c'est-à-dire man ma ne mais ci laa yéemu ci Yàlla, ci laa ne kon lii am na Sénégal. Loolu nag ñu ne maag sa waay, ñu ne maag yàgg, ñu ne ñun bu ñu génnee foog ñu créer mouvement, tuddee ko nag Nitu Dëgg. Mais boobu amuñu woon idéologie Nitu Dëgg, amuñu woon tur bi. Bi ñu génnee nag ci lañ joindre si sama gars yi nga xam ne ñu doon ànd ak ñoom, ak benn grand ñoom nu mu tudd, sama gars yi grand yu bari vraiment. Xam nga ñoom Souleymane Dieye ak ñeneen ak ñeneen ak ay grand rappeurs yi fi nekkoon. Ñu dem, bi ñu demee ñu toog foofu lañ toog di waxtaan. Ñu ne mouvement bi ñu ngi koy tuddee, est-ce que duñ ko tuddee Nitu Dëgg? Parce que Nitu Dëgg dafa am benn gars boo xam mi ngi tudd Nathan, dafa créé woon benn marque, ay wéy la fan dëggu wee, ay jub ngor. Mun léegi bi mu def créé, bi mu indee Nitu Dëgg, dafa ñëw fekk mu may animé, mu indil ma t-shirt bi ne ma man yow rek laa fi gis kuy wax xam ne Nitu Dëgg nga quoi. Ma ne ko waaye loolu réy na de. Mu coowal ma t-shirt bi, ñu photo. Après ma ne gars yi mais Nathan indi woon na affaire Nitu Dëgg, est-ce que di nga ko laaj ndax duñu bàyyi ñu jël tur bi ñu tuddee mouvement bi Nitu Dëgg? Ñu woo ko, mu ne amul benn problème. Noonu lañu tuddee mouvement bi Nitu Dëgg.
Macha Allah.
Noonu Nitu Dëgg foofu la commencé. Waaw, fekk nag bi ñu nekk rappeur maa ngi jël Xurum Xaq. Xaq mooy dëgg. Xam nga xur mooy waxal. Mooy bërëbu suuf, mooy waxal, mooy tamit ku nekk ci suuf. Donc ñu nekkoon ci yooyu quoi. Léegi di dem nag, après ci lañ commencé nag def ay démarches, di organiser wu, di structurer wu, nekk di xeex li ñi nga xam ne ànduñ si, di dem ndànk, di dem ndànk, di dem ndànk. Mais c'était pas loo xam ni dafa nekkoon carrément ci religion.
Ah, ok.
Non seulement formel woon sax, mais nekkul woon ci religion trop trop. Dañu doon xeex rek comme tous les sentinelles de la démocratie, nekk ci république bi di gëstu. Bon, on n'avait pas lépp ci Y'en a marre à 100 %. Am na yu ma jàng yu bari bari ci Y'en a marre. Mais bi ñuy dem nag ba embrassé nag coowal, après ñu commencé xeex góor jigéen. Bi ñuy xeex góor jigéen nag, am ay góor jigéen yu doon sëy kaw la, ñu génn di si wax. Ci laa woo paa yi ne leen Sidiki Kaba de, góor jigéen ñi ñu jàppoon Kaolack, Sidiki Kaba mi nekk ministre de la justice libéré na leen ñu dem. Ma woo paa yi nag, ci laa dem seeti ay Cheikh Omar Diagne, seeti ay Adama Mbuub, seeti ay professeur El Malick Ndiaye, yal na ko Yàlla yërëm, professeur Malick Ndiaye, yal na ko Yàlla yërëm. Ñoom ñëpp ma wol dajale leen nag, ne leen dama bëggoon ñu fekk ñu teg dara pour xeex ngóor jigéen Sénégal, ndax li xew nii ak li xew ci àdduna bi, Nations Unies ni mu ratifié ay convention, ñun duñu ko yëg suñu réew yi. Ba pare mu am ay agenda boo xam ne pour dérouler LGBT, ne pas yi nañ leen créer collectif, créer non à l'homosexualité. Ñu waxtaan ci créer collectif, tuddee ko non à l'homosexualité. Loolu tey moo nekk Ànd Sàmm Jikko bi tey. Après léegi man ci laa ko ne si Nitu Dëgg bi, ñu ànd nag di xeex affaire bi nag. Yàlla duñ ci dimbali. Bi ñuy xeex nag ba benn jour ñu waroon def manifestation, ñu bañal ñu ko. Xam nga mooy bi période Wally Seck yeeg sac beeg yooyu, man maa njëkk a taxaw critique Wally Seck ci sac boobu noonu. Léegi loolu indi coow nag ci dëkk bi, affaire bi am tollé bu grave. Léegi nag loolu après bi ñu demee ba si biir, léegi dañu def benn manifestation. Bi ñu defee manifestation bi nag, police arrêté ñu. Bi ñuy arrêté, am benn grand bu ne ma: mais Karim, mais yow yaa ngi kaas naan di nga xeex góor jigéen Kaolack boobu, nga ne góor jigéen fa la ñoon takkante, mais Kaolack juste à côté Ngorong xaw ma Ndorong, ana benn pa bu ñu fa jàpp ne terroriste la. Ma ne ko terroriste Sénégal? Mu ne ma waaw, Imam Ndaw la tudd, demal nga gëstu ji loolu. Ma ne ko Imam Ndaw, yow la ngay wax ni Sénégal am na ku ñu jiñ terroriste? Mu ne ma waaw. Ma daal dem nag, ma daal ne ko ok, ma après ma lijjanti lijjanti, ne ko bàyyil bàyyil, ma lijjanti di lijjanti, dafay enquête ba frère Imam Ndaw woo ma téléphone. Dégg may wax nag ci télé bi quoi. Woo ma téléphone wax ma, mu ne ma ñoom dañoo war a ñëw si benn conférence fii. Après ñu gisee. Ñu gisee nag, ma waxtaan, mu expliqué ma. Wax ma imam bi ni ñu ko arrêté, nan la imam bi innocent yi. Ma ne nag Alxuraan dafa in jaaxum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Mu ne suñu indilee xibaar, mu ne da ngay jël nga déglu ñaari côté yëpp. Léegi ma dem nag man après ma lijjanti permis imam Alioune Badara Ndao, ma dem seeti imam Alioune Badara Ndao biir Rebeuss.
Du moins pas Rebeuss, fële Camp Pénal. Bi ma ko gisee Camp Pénal, ma toog ak imam, maa ngi koy soog a gis. Ma gis imam bi rek, mu ne ma: "Maa ngi lay dégg si rajo yi." Boobu après xam nga ma commencé am tuuti information, moo dama si doon wax naan loolu dañ ko war a leeral. Mais mu ne ma: "Man bi ma la déggee ci rajo bi ngay wax, di wax waxu diine boobu, yow xamoo ma sax, ma dégg la ngay wax ay charia, di expliquer, di wax ay ngëm-ngëmu diine tuuti, di expliquer, ci laa ne man sama mission mat na, dama jàpp julli ñaari rakk." Imam Ndao moom wax lii de, mi ngi ci dëgg. Après ma laaj ko, mu wax ma lu bari ci moom, ne ma: "Demal nga seetaan si internet bi les lois positives et les lois négatives." Mu ne ma: "Karim, man su ma nekkoon terroriste, yéen kay gàcce du leen rey. Sénégal dëkk bi nga xam ñëpp a bëgg Yàlla, jarul sax ngay yëkkati puso pour ñu topp Yàlla. Li am solo mooy dañ ñi ci bari dañoo jàngul. Lu ñu war a fexe mooy ñoom ñu jàng." Mu ne: "Mais ñun suñu cër du rey nit, du xeex nit. Ñun diine la ñuy xeexal, ñun politique Seydina Mohamed lañ gëm. Mais loolu xanaa am nañ sañ-sañu wax ko." Lii la imam bi wax. Bi ma xoolee imam bi ni mu mel, weex tàll ak bi jaaw, rafet, leer naññ, sol lu weex, nekk ci kaso bi, toog, ñu jàpp ko ndax diine, alkaati taxaw ci ginnaaw, mu taxaw di wax ak man, ma ni kii jàpp nañ ko ci turu Sénégal tawoon yëguma ko man Abdou Karim. Bi ma génnee damaa jooy, dama jooy. Ma ni non, mais man kon man lii la mooy sama mission. Sama mission mooy ma gën a dëggal li imam bi di wax, gën a taxaw si diine bi. Imam bi, man wax imam laay gëm, ndax jullit du fen, te xam naa ne imam bi kuñ dem bay jàpp ndax diine, kooku doo du fen. Fekk régime bi fi nekkoon, ñoom aussi amoon na ay subventions yu jot ñu jóge France, lutte contre terrorisme, nga xam nga politique rek yaa ma gën a xam. Alors léegi nag ñu commencé nag di xeex nag affaire, commencé ñu commencé di wax affaire imam Ndao, affaire imam boobu nag ci lañ commencé am tur nag, ci lañu Yàlla mayee tur mouvement bi. Après ñu fexe ba ñu am procès, fekk ndekete am na ñeneen ñu jàppale woon ak imam bi, ay seeni mbokk ñëw nag, ñu amee émission Walfadjri, def ay plateau balance, di def lu nekk di communiquer, nit ñi di commencé ñëw di ñu bàyyi xel. Lii moo taal mouvement Nitu Dëgg, lii moo ko taal. Noonu la demee, Nitu Dëgg foofu la jógee. Ba tey ba ma nag ci laa nag commencé nag ci procès ba bàyyi gars yi ibbi procès imam Ndao, ci laa commencé nag man sama jëm bopp, en étant talibé Baye, talibé Cheikh Tidiane, dama am na yu bëri yoo xam nekkoon naa ko yor ci kurus di jaamu Yàlla et tout, mais am na yoo bëri yoo xam ne ci côté sunna farlu ma si woon trop. Mais nag bokk na ci lu ma gën a dimbali quoi loolu.
Mais jonction bi nga def am na solo, mon frère, entre ni nga duggee ci activisme, nga xam ne yëpp mi ngi dooree ci rappeur bi nga doon, animateur bi, di waxal askan wi, ba tey sa rencontre ak Imam Ndao. Foofu man su ma ñëwee ba tey ci Nitu Dëgg, su ñu des si ba tey, dama bëgg a xam est-ce que xam nga Nitu Dëgg yow, surtout yow.